Mbay nañu wayloo mbay ba mu jiitoo mbay la ko jiital mbay dafa ànd ak kii dafa ànd ak góor gi bu jiitoo ñun bu nu jàqee mbay bu ñu tiitee mbay ba ko wooyee mbay bu nu jàqee mbay bu ñu tiitee mbay ba ko wooyee mbay bu nu jàqee mu jàll mam bu ñu tiitee mu wàll mbay ba ko wooyee mam bu nu jàqee mu jàll mbay bu ñu tiitee mbay ba ko wooyee mbay bu nu jàqee mu jàll mam bu ñu tiitee mbay ba ko wooyee mam bu nu jàqee mu jàll mam bu ñu tiitee loxo ca kaw mbay ba ko wooyee njigim sirat mbay jàll no waaw bu njéegee a njigim sirat mam jàll no waaw bu njéegee ëllëg njigim sirat mbay jàll no yaay bu njéegee loxo njigim sirat mbay jàll no waaw bu njéegee a njigim sirat mbay jàll no waaw bu njéegee ëllëg njigim sirat mbay jàll no yaay bu njéegee gaay njigim sirat mam jàll no yaay bu njéegee ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara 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 maam ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara baati Ndar ca kaw sara nandal nu kaw sara maam ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara su maam su naane wakal ambay bunaana ëllëg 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 su naane loxo ca kaw ëllëg su naane wakal su maam su naane ëllëg su naane wakal ambay bunaana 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 góor gi la laqoon kenn yi déggul nan retetet maa di ko mbay mi la laqoon Ndakaaru di bëgg a xar maa di ko mbay mi la laqoon babal ya naan retetet maa di ko kon bu nu sàggan ci Babacar bu nu sàggan ay bu nu sàggan ci Babacar ay bu nu sàggan ci Sëñ Kabir bu nu sàggan ay bu nu sàggan ci Sëñ Kabir bu nu yàqat ay bu nu sàggan waa baati bu nu yàqat ay bu nu sàggan ci Sëñ Sulay bu nu sàggan ay bu nu sàggan ci Maam Daawda bu nu sàggan ay bu nu sàggan ci Yàlla bu nu sàggan ay ñépp way na mbay ci melo salima ala sayyidi xusat shafaatu la xala ya ant ya Abu Bakr sayyid al umam
وصليا يا إلهي
وزيد
أنا محمد المختار في الخدام.
يا أبو بكر سيد الأمم
وصليا يا إلهي
وزيد حتى أنارنا وشامل تهم
وصليا يا إلهي
مولى مالك
المختار في الخدام.
طلوع وطلوع مشترق ترانا يا صد مقتبسين من نوره الأعمام.
وصليا يا إلهي
مولى مالك
المختار في الخدام.
لما أتاح الذي ياتي نساء راءت جناح طير نفا محل من جسمه.
وصلي يا إلهي
إيوه
على محمد المختار في الأقدام.
وشمتتها النساء زاهرات سانا تشمتها الملأ الأعلى ذو الكرم.
وصلي يا إلهي وسلم
مولى مالك
المختار في الأقدام.
وما رأت سيتنا زهرة وآمنة من العجائب فتعديل لا ترم.
وصلي يا إلهي وسلم
مولى مالك
المختار في الأقدام.
وقد رأت النسوة قد قلنا آسية وبنت عمران تلك الحور لا تكيم.
وصلي يا إلهي وسلم
مولى مالك
المختار في الأقدام.
كذا الغمام الذي ما فيه من الغرائب الغر كالشسر لا تسمى.
وصلي يا إلهي وسيد أبدا أنا محمد المختار في الأقدام.
رأت ثلاثة أعلام قد انتسابت في كعبة المشرق والمغرب ارتسم.
وصلي يا إلهي وسيد أبدا أنا محمد المختار في الأقدام.
تالله ما خفت تحنيثا على قسمي شروا ما دموا الأصداف من التوام.
وصلي يا إلهي وسيد أبدا أنا محمد المختار في الأقدام.
وقد أتى قوم هش شفا وشافيات صدور من منيح توفيق في القدام.
وصلي يا إلهي وسيد أبدا أنا محمد المختار في الأقدام.
وإذا أتى كان مسرورا يقال مكحولا كما كان مفتونا بلا ألم.
وصلي يا إلهي وسيد أبدا أنا محمد المختار في الأقدام.
وإذا أتى كان مسرورا يقال كن مسكوج liir masu ne mel jigéen masu koy jur liir bu ñu tusgal jigéen masu koy jur liir buy taaya jigéen masu koy jur liir bu ñu làkkal jigéen masu koy jur indaalewul meret liir masu ne mel jànq jëy nampal meew di ci génne jeeg jëy nampal soo ma di yokko yaay muy macce baaraam meew di ci génne jigéen masu koy jur moo jara tantal na bi jar nga màggal yaa jara màggal na bi jar nga tantal liir bu ñu tantal Haji Sulay di ko gàmmal liir bu ñu tantal Sëñ Sulay di ko gàmmal liir bu ñu tantal Baay Sulay di ko gàmmal Tiijaan yi ñëw murid yi ñëw xaadir yi ñëw liir ma su ne mel waa Sénégal ñëw waa Gambia ñëw liir ma su ne mel waa Tiwaawan ñëw liir ma su ne mel jigéen musu koy jur Sëñ Mansour Sy na ko Yàlla gërëm almatomo na ko Yàlla gërëm al amino na ko Yàlla gërëm Baay Sidi Ahmed na ko Yàlla gërëm Sëñ Papa Malick na ko Yàlla gërëm Babacar Mansour Yàlla na fi yàgg Babacar Mansour Yàlla na fi yàgg Alaaj Sulay Siise Yàlla na fi yàgg Baay Suley Siise yàlla na fi yàgg. Sëñ Madi Siise yàlla na fi yàgg. Sëñ Kabir Siise yàlla na fi yàgg. Sëñ Madi Siise yàlla na fi yàgg. Baay Suley Siise yàlla na fi yàgg. Sëñ Kabir Siise yàlla na fi yàgg. Sëñ Madi Siise yàlla na fi yàgg. Baay Suley Siise yàlla na fi yàgg. Tiwaawan la dem leen, Tiwaawan la, Tiwaawan bati Ndar, Tiwaawan la, Tiwaawan la xoye, Tiwaawan la, Tiwaawan Gambia, Tiwaawan la, Tiwaawan Gambia, Tiwaawan la, Tiwaawan la dem leen, Tiwaawan la. Jant jey nampal mel bi ci gi yeggey nampal sama di yëkk ay muy ma ci baara meew di ci génne jigéen musu kuy jur moo jara màggal nabi jar nga tatal yaa jara màggal rasul jar nga tatal yaa jara màggal nabi jar nga tatal lii bu ñu tatal waaye su lay bi ko gàmmal waa Sénégal ñëw, waa Gambie ñëw, waa Tivaouane ñëw, Mame Malick ñëw. Bir ma su ne mel jigéen ma su kuy jur. Baay Suley Siise yàlla na fi yàgg. Haji Suley Siise yàlla na fi yàgg. Baay Suley Siise yàlla na fi yàgg. Tiwaawan la xoye, Tiwaawan la, Tiwaawan la dewen, Tiwaawan kenn mësu ko ba daal kanam waxtoonam bila alame.
وصليا يا إلهي
Yo yo yo
أنا محمد المختار في القدام.
يوم نالت بوضعه نتواب من فخار ما لم تنل نساء. Baay Alaaji Mbay Donde yàlla na ko Yàlla dolli leer. Waaye ku ne amiin yàlla na nga fekke déwén. Nii la toppe xilaas bi naan Maam Maodo Si amoo moroom. Te ana soppay Seydi Hadji Malick waay. Jëfal nga Yàlla sa borom, tagg Rasul lu ñëpp yem, tanti taggam yi jël nga ko, tàng ba yeneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale xilaasada bi gën a leer fu leer gi jaar wax nga nu ko, wax nga nu kiiraayam mu doon sabaale Yàlla ki bindoon, wax nga nu géej ko dogoon na mu ci sëmbe woy nga ko singaari wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon xëy sakk teen ba ngir kañaan yëm ca joo wax nga nu ko, wax nga nu abraki ñeyam, wax la ko merloo ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem la ko ca dal wax nga nu ko, wax nga nu baayam Abdoulaye takkinu soxnaam wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaayi wax nga nu ko, wax nga Rasuul kañ la juddoom. Ana soppa yi Seydi Hadji Malick wax ka ko dooñ wax nga ña doon ndokkeel yaayam bakkanam leer ya fa jolli woy nga ko, wax nga Rasuul kañ la baay ba faatu wax nga kañ la yaay ja faatu wax la Abdoulaye ba ci alal mu donn ko, wax nga Rasuul kañ la takkoon Xadiija wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir ca newoon Xadiija Maodo woy nga ko, wax nga gileem ga mu rayoon ci jiit ga jaam ya fa dikkoon di fecc ngir xumbale woon céetam ga Maodo woy nga ko, Kañ la ko Yàlla yónni woon, xurwa ko Jibril fekki woon, aaya ba Jibril wàcce woon, way nga ko. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Xasatna man sama fadlan atayna man safa asla.
بين قلب بين خزانة من زمان
Ay borom daara ji ne atayna si Malick Si
من زفا
bay borom daara ji ne hamidana Allah mawlana wa anna qad nafa jihla.
مولانا. خليفة بين خزانة من زمان
Ay borom daara ji ne atay
أتينا من زفا
maami sëñ Maam Malick ne jaza mawlaaya cheikhi man ala yaxmi lo shamla.
شيخنا خليفة بين خزانة من زمان
Ay borom daara ji ne wasla.
خليفة بين خزانة من زمان
Ay borom daara ji ne atay
أتينا من زفا
tanti bi def leen ni fa xaqiq ma bi nutqun sama mbay ne fa xaqiq ma jara fi ala.
خليفة بين خزانة من زمان
Ay borom daara ji ne atay
أتينا من زفا
xalifa bi baayam ne fa xaqiq ma bi nutqun sama mbay ne fa xaqiq ma jara fi ala.
خليفة بين
Fa xaqiq
ما به
nutqun sama mbay ne fa xaqiq ma waa baati def leen ni fa xaqiq ma bi nutqun sama mbay ne fa xaqiq ma jara fi ala.
ما جرى خليفة بين فحقيق ما به بين ما جرى
Nutqun sama mbay ndeysaan rawaan rawaan na daaj lool, yal na ko Yàlla yërëm. Fa xaqiq ma bi nutqun sama mbay ne fa xaqiq ma jara. Faloodo bilqara ikla fa in yuzalu qawlun فممن قد نفى مثلا.
خليفة بين فأنتم يا أحبة
أحبائي لو بالقراءة إلى فإن
يزال
قول قول فممن
من بين خنفا
من جميع سمعنا ويقفو من لو صدق ويقفو من على رسلا.
واو خليفة بين فأنتم يا أحبائي
فلو
بالخلاء
tanti bi def leen ni al aminatu rekk ko mën a jur. Muhammadul Amin tudd nañ ko Muhammad mi ñu wóolu te wóor te Yàlla yónneegu ko. Sama Maodo ne ndab du seeb lu dul la mu def, moo tax Aminatu rekk moo mën a jur al amin li kay yusayira rasul bàyyam gërmi la nday jàlli ngeer la aminatan naqiya an sayri tuhama.
وصل يا إلهي وزيرنا أبدا أنا محمد المختار في القدم.
Ana soppa yonent bi li kay yusay Maodo juma yangi jawharange aminatan naqiya an sayri tuhama.
صليا يا إلهي وزد
Ah, Maodo Malick
المختار في القدام.
وفي يحين رسول بايم قرمي ndajal li ngeen la nisbatan wa iftixaara min jududihim.
وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام.
E ko sopp Yonent bi salaay wa fi yaxin rasul bàyyam gërmi ndajal li ngeen la nisbatan wa iftixaara min jududihim.
وصليا يا إلهي
Ah ah
أنا محمد المختار في القدام.
يوم نالت بودعهم نتواب من فخار ما لم تنل نساء. Ndeysaan borom daara ji yàlla na yàlla dolli leeram taas nu ci barkeem. Da daan wax ni alif benn la,
Déglu.
baa ñaar la, jiim ñett la, deel ñeent la, ha juróom la, waaw juróom benn la, zaayun juróom ñaar la, xaa un juróom ñett la, taa un juróom ñeent la. Unité yi jeex. Borom daara ji ne yaa fukk la, laam fanweer la, mim 40 la, nuun 50 la, saat 60 la, ayin 70 la, faa 80 la, daat 90 la, ne dizaine yi jeex. Xaaf 100 la, raa 200 la, siin 300 la, taa ne 400 la, saa un nee na 500 la, xaa un 600 la. Xoolal zaa un 800 la, xaynun 900 la, siin tëj ko muy 1000. Waaye def leen ni ci borom daara ja. Tax ne sa maam ne ba mu amee ëmb ba amee waaw rek muy juróom benn ba dimma lañ ko ni boo ko cuwasinee tudde ko Muhammad yaa ëmb sangu sang yi ba dimma qad xala waawun yuqaalu la aminta yaa ëmb baran sayyidal umam.
وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
إذا ودعت اسمي محمدا نبل برم أياكي ما فتحتني
وصليا يا إلهي وزينا
مولى مالك
أنا محمدا المختار في القدام.
كل عيد له من شر ذي حسد بالواحد سماد الموصوف بالقدام.
وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
Baay Alaaji Mbay Dondo yàlla na ko yàlla dolli leer.
آمين
Waaye ku ne amin yàlla na nga fekke déen waay.
آمين يا رب العالمين.
Nee na 1954 laa ñëw ci Serigne Babacar ni ko góor gi dafa amoon benn barkeelu bu ma defoon ci yow. Nee nettali ko ko. Nee ba may wàcc mu ni góor gi Mamaloo ak mag ña fa toogoon Mbay Dondo woy wim fi indi mag ñee ko ko sant, ndax fu ma ci jaar ak Cheikh Al Hadj Malick indi na ko ci woy wi te waxuma ko ko. Fenn rekk la juumee mooy fi mu ni Maodo manto la ma jox, ni góor gi Mamaloo dab ko nee ko du manto jàllaa bi la. Xoolal moom du gàgganti nit mukk ci du yedd nit ci mbooloo. Xoolal yar boobu rek.
Ne ma tiim ko naar ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Gambi nanu waylo seeti Mbay Si moo ko jar moo mata am. Ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Yàlla yoneen Cheikh Tidiane ak Maodo Si ñoo tànn mbay nan ko siis ba ngogu toogal yaa fu doon xawsu bu tey.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Baati Yàlla yoneen Cheikh Tidiane ak Maodo Si ñoo tànn mbay nan ko siis ba ngogu toogal yaa fu doon xawsu bu tey. Seydi Mbay Si du moroom moo mata am moo mata roy moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna si Yonent bu tey.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw Seydi Mbay tànkam ci sunna si Yonent bu tey. Boo xamul mbay moo fu yor siis bi Yonent daan tooge mooy Alquran ak hadis ak jublu ci am Yàlla bu doy.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Gambi boo xamul mbay moo fu yor siis bi Yonent daan tooge mooy Alquran ak hadis ak jube tey. Boo dajeek mbay sukuraam nen du bëreek xeer kenn du mbay.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw Seydi Mbay Sey géeju xam-xam ku fu naw say téere tey. Boo dajeek mbay sukuraam nen du bëreek xeer kenn du mbay. Am na xam-xam am wilaaya am diraaya ami may. Li ko buur laawu defal an ko ni kaar moo mata ngoy.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Kii am na xam-xam am wilaaya
Am diraaya am may.
Góor gi am na xam-xam am wilaaya
Am diraaya am may.
Kii am na xam-xam am wilaaya am diraaya
Am may.
Kii li ko buur laawu defal an ko ni kaar moo mata ngoy. Sutura mbég góor gi kaar jag na du tey. Gaa yi teen.
Noo yewu xam ni góor gi Yàllaay ki ko may. Wolof ne naka la ñàkk moo la ëpp reer kenn du mbay.
Ay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Kenn du bay mbay dondo.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw gaay teenoo yow xam ni góor gi Yàllaay ki ko may. Wolof ne naka la ñàkk moo la ëpp bu reer kenn du mbay. Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ñi ku ñu fal doo man lu doy. Ku gëlëm bay doya dal mbay fekk yow yaa dul ku doy.
Ay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw Yàlla yoon Cheikh Tidiane ñi ku ñu fal doo man lu doy. Ku gëlëm bay doya dal mbay fekk yow yaa dul ku doy. Kooka du tee mbay ñi ko doyloo ñu ko doyloo tey fexey di la rombuy dem ca mbay daayira yaa ngi di ca wey.
Ay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Kooka du tee mbay ñi ko doyloo ñu ko doyloo tey fexey di la rombuy dem ca mbay daayira yaa ngi di ca wey. Seydi Mbay Si du moroom tey dëkk boo dem ña fa teey ñu nga boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko way.
Ay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Baati Seydi Mbay Si du moroom tey dëkk boo dem ña fa tey ñu nga boolooy àndandooy jox si ca mbay.
Te di ko way.
Baati ñu ngi boolooy àndandooy jox si ca
Te di ko way.
Gambi ñu ngi boolooy àndandooy jox si ca
Te di ko way.
Waaw Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ñi ba ñu tànnee Seydi Mbay ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane ne sa gannaaw mbay seenu doy.
Bay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ñi ba ñu tànnee Seydi Mbay ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane ne sa gannaaw mbay seenu doy. Fekk mbay tarbiyu Maalik Maodo naa konte joxoñ faf daje naa geesu ba am yar bi ci yow li du la mooy.
Bay si ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw fekk mbay tarbiyu Maalik Maodo naa konte joxoñ faf daje naa geesu ba am yar bi ci yow li du la moy. Fekk mbay see ko jago démb du tey Maodo ni mbay ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaama ci doy.
Bay si ku ko am am nga yónneen am Maodo
Aha.
Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Seex
mi du doy. Waaw, fekk góor gi ko jago moo doon ni mbay ak ñooñu kaw, naan ko ñooñu kaw ak ñooñu suuf.
Ak nit ñi am yaa ma ci doy.
Naan ko ñooñu kaw ak ñooñu suuf.
Ak nit ñi am yaa ma ci doy.
Waaw, fekk mbay si ko jago démb du tey, Maodo ni mbay ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am
yaa ma ci doy.
Naan ko ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am
yaa ma ci doy.
Maodo lemmi jal bab hadiyal mbay, Cerno Seydo ngi taxaw, moo ku réere mbay xalifa Maodo ëllëg looy def lay mu ni xaw ma ko de.
Ku ko am am nga yónneen, am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen, am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Maodo lemmi jal bab hadiyal mbay, Cerno Seydo ngi taxaw, moo ku réere mbay xalifa bu Maodo ëllëg looy defu lay. Maam Maodo woo maam Cerno Seydou lemmi jàlla bem keroog, nan ko neel mbay maa ko jox kii hadiyaam moo ay tey.
Bay si ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Maam Maodo woo maam Cerno Seydou lemmi jàlla bem keroog, nan ko neel mbay maa ko jox kii hadiyaam moo ay tey. Gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki mayam, mbay mi ko yéemaat ba mu jox koy hadiyam an ko coroy.
Bay si ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Waaw, gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki mayam, mbay mi ko yéemaat ba mu jox koy hadiyam an ko caroy. Gaa yi kon jëmm ji ci wax Maodo Malick Sy nga wóolu, as nga wóolu, mbay la wóolu, boo ko rombe yombayay.
Bay si ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Faf nag mu di xutbu mu di gawsu.
Moo doon Maodo ki maya.
Mamba yaa di xutbu yaa di gawsu.
Yaa doon Maodo ki maya.
Góor gi yaa di xutbu yaa di gawsu.
Yaa doon Maodo ki maya.
Raxewu wàññi woo yaa ma tafal yaa ma taroy. Yaa di xutbu yaa di gawsu doonu
Maodo ki maya. Bay si
raxewu wàññi woo yaa ma tafal yaa ma taroy. Waaye ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko baal maq baal naa la.
Salaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanihi ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, gan ñi, dëkk yi, góor ñi, jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ni moo gën a sell ci nuyoo yi, te mooy nuyoo bi nga xam ni moom la jullit bi di nuyu morom ka.
Te mooy wax kon ya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen koy nuyu, di jox ñépp nag seen wàccuwaay, di xamal mbooloo mi ni bés bi sunu kilifa yi bés bu ñu jëmmal la, bés la it bu ñu fonk, bés la it boo xam ni dañ koy sago. Tabaarakallahu, ndax ay mag ñoo ko jëmbat, te mag ñi ñoom lépp lu ñu jëmbat rek mat nay suuxat. Tabaarakallahu, loolu moo tax ñi di suuxat jataay bi. Di nuyu mbooloo mi yépp nag ci sunu turi kilifa, muy sunu xalifa bi Alxaaji Souleymane Cissé Ibnu Daouda Ibnu Salim Ibnu Madi Cissé al Ibnu al Mubarak. Di nuyu mbooloo mi ba léegi ci turu sunu kilifa nga xam ni mooy mag ci Alxaaji Souleymane Cissé, mu nekk nii toog, nga xam ni moom mooy Baye Alxaaji Mor Cissé, ñi gën koo xam ci Alxaaji Mor Ami, moom mag la ci sëriñ daara Alxaaji Souleymane Cissé. Ñu ngi nuyu itam mbooloo mi ci turu ñi nga xam ni ñooy ay rakkam ak i doomam, di nuyoo itam ci turu imam bi di doomu Alxaaji Souleymane Cissé, muy Alxaaji Madi Cissé. Ñu ngi nuyu itam ci turu sunu borom dëkk bi muy Alxaaji Ibrahima Cissé, ñi gën ko xam ci Ñas. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Bés bi nag bés la boo xam ni ni ñu ko waxee ci njëlbeen, fonk gi nga xam ni moom la ñu ko fonk, ndax ay mag jëmbat ko. Mouhamed Lamine Haydara moom itam jóge ko ci Farafeñe, mu ngi fi toog. Tabaarakallaahu, ki nga xam ni mooy rakki Maam Malick Sy, moom itam muy Sëriñ Moulay Sy, moom itam mu ngi nii toog ci jotaay bi. Alaaji Seex Dramé moom it di bokk ci délégation bu jógee ko Tiwaawan. Alaaji Seex Dramé mu ngi nii toog. Tabarakallahu, Sëriñ Mansour Cissé, Sëriñ Mansour Diouf moom itam ànd ci délégation bi jógee ko Tiwaawan, mu ngi nii toog. Tabarakallahu, Baay Alxaaji moom itam Baay ki nga xam ni mooy Baay Alxaaji Baabu Cissé, jógee ko ci Kër Mademba, te mooy doomu Baay Alxaaji Moodu Caare Cissé, mu ngi nii toog ci place bi. Su ko defee itam tabarakallahu, njabooti Baay Alxaaji Moodu Ka nekk ci Kaarang, ñoom itam ñu ngi nii teew, mooy imaamu dëkk ba, moom itam mu ngi nii teew mook délégation bi nga xam ni ñoom la àndal jógee foofu. Tabarakallahu, bi ñu jógee ko ci ñooñu, Alxaaji Duudu Kende Mbay nga xam ni mooy doomu Baay Alxaaji Mbay Donde Mbay mu ngi nii toog. Kenn ku ne gis na ko, dégg na ko itam. Ñu ngi ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér gu yaram ak yokku nag ba yëg ko. Daayira yi nga xam ni ñoom itam ñu ngi fi teew, bokk na ci daayira Makka Guy si njiitalu Baay Omar Cissé, ñoom itam ñu ngi fi teew ak seen daayira góor ñi ak jigéen ñi. Daayira Daaworo ñoom itam ñu ngi fi teew ak seen mbooloo. Ñu demee nag ba nga xam ni taa bi maye na ko, insha allahu Alaaji Ousseynou Cissé dina jël kàddu fii ci turi Baati Society bi, waxtaan fii ak mbooloo mi, wax itam jëmmal ak Baati Society gi. Te itam bu ñu ci jógee it, Alaaji Moodu Mbay Komba Kaatong moom itam kenn la ci Baati Society boobu, dina fi ñëw gaaral fi moom itam ay kàddu yu am solo. Imaam Alxaaji Madi moom itam dina fi teew, dina gaaral ay kàddu. Su ko defee nag, comme taa bi dafa xat, lu ñu ci bëgg a wax yépp duñu ko mën a wax, waaye ku ñu tudd ak koo xam ne jaaruñ ci saw tur, jaaruñ ci saw dëkk itam, yow lañ gën a gis. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay wax ni bismillah, ñu ngi lay wax ni soo foogee ni gisuñ la, gis nañ la. Ñu ngi lay ñaanal itam jàmm ak yokkute ak fan ba yëg loolu. Su ko defee nag, ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi ak ñàkk aw yoon gi. Loolu nag su fekkee am na ci ñun ñii la, waaye duut ñi nga xam ne ñooñu ko sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokki jullit yëpp.
Di nuyu imaam.
Mu ni mu ngi nuyu imaam.
Doom ci sëriñ.
Di doom ci sëriñ bi. Mu ni mu ngi nuyu itam sunu baay Alxaaji Mor Ami.
Kontaan nañ lool bañ ko gisee.
Mu ni kontaan nañ lool bi nga xamee ni ñëw na teew ci mbooloo mi.
Fooguñ ko.
Ne fooguñu woon ni loolu sax war naa mën a am.
Waaye Yàlla ci ndimbalam moo tax mu
Mu ne waaye Yàlla ci ndimbalam moo tax loolu am.
Ñu nuyu suñu mbokk suñu mbokk yi nga xam ne ñoo béy ko Tiwaawan.
Di nuyu itam si nga suñu woykat yi nga xam ni ñoo jógee ko Tiwaawan ci njiitalu Alaaji Duudu Kende.
Ko teg ci loxol Alaaji Baabu Siise bu Mbaaw.
Di ko teg itam ci loxo Alaaji Baabu Siise.
Di nuyu suñu sërif yi nga xam ne ñu ngi béy ko Kawur.
Di nuyu itam suñu surafaaw yi jógee Kawur.
Wax ji nag du gudd.
Ne wax ji du gudd.
Ndax ñun dañu am société boo xam ne.
Nee na ndax ñoom dañoo am ab société boo xam ne.
Daf ñu hitteel.
Société boobu daf leen hitteel.
Ndax ci la ñuy dëgg da jëmmal Baati.
Nee na ndax société boobu ci la ñuy dëgg ñoom di jëmmal lii di Baati.
Te Yàlla nattoo ma man ma nekk kàddu waa Baati.
Mu ne ba Yàlla nattoo ko nag mu nekk njiital kàddu waa Baati yi ci société boobu.
Suñu président bi.
Ne suñu président bi.
Di Elimane Seck.
Di Elimane Seck.
Moo yore kàddu, moo ilif Baati Baati yëpp.
Nee na kooku mooy ki nga xam ne moo elif Baati Baati yëpp.
Alaaji Omar Diallo.
Alaaji Omar Diallo mii toog.
Moo yore groupe WhatsApp.
Moo yore groupe WhatsApp bi.
Ñu xamal sëriñ bi ne ko.
Kon ñu ngi xamal sëriñ bi ne ko.
Société Baati Baati.
Société Baati Baati yi.
Soxla nañ ñaan bu baax a baax.
Soxla nañu ak ñaan ci yow bu baax ak ci mbooloo mi.
Fii ba bitim réew nag.
Ne fii ba bitim réew nag ñi bokk ci Baati Baati Society.
Ñu ngi nuyu xalifa Mouhamadou Kabir.
Waaye ñu ngi nuyu itam xalifa Baay Alaaji Baabu Siise bi muy Mouhamadul Kabir Siise.
Bokk nekk ca Kombo.
Ñu bokk ak moom nag nekk ca Kombo.
Maa ngi am xibaar bu bay ko ci honorable Mr Mbow.
Mu ne mu ngi am xabaar bu jógee ko ci honorable Mr Mbow.
Mu ne dafa naroon a tukki.
Mu ne Mr Mbow mu ne dafa naroon a tukki.
Waaye Yàlla def tukki boobu dafa fomm.
Mu ne waaye Yàlla dogal tukki boobu fomm.
Loolu te mu du jàppandi pour mën a gaaw a ñëw ci siyaare bi.
Te du jàppandi pour mu gaaw a mën a ñëw ci siyaare bi.
Président bi mu ngi ko soxla.
Te président baa ngi ko soxla it.
Waaye comme que suñu honorable Ousseynou Mbaye mu ngi fi.
Comme suñu honorable Alhaji Ousseynou Mbaye mu ngi fi.
Xam nañ ne ñëwoon na fi ñëpp.
Dafa mel ni teewal na fi gouvernement bi yëpp.
Waa société Baati.
Mu ne waa société Baati.
Kàddu président bi.
Kaddu président bi.
Ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax.
Mu ne mu ngi leen di gërëm bu baax.
Surtout El Hadj Malick mi nga xam ne moo ñu toogal fii.
Surtout Alhaji Malick mi nga xam ne moo leen toogal fii.
Rawatina suñu ministre bi yore wàllu bitim réew, ñu ko wax Fafa Cissé.
Rawatina suñu ministre bi nga xam ne moo yore mbiri bitim réew muy Alaaji Fafa Cissé.
Ak suñu vice président bi di Ibrahima Buri.
Ak suñu bàyyi président bi di Ibrahima Buri Cissé.
Ànd ak rakkam di Malick Cissé.
Ànd ak rakkamit di Malick Cissé.
Maa ngi ànd ak ku ñuy wax Cheikh Cissé.
Mu ne mu ngi ànd ak ku ñuy wax Cheikh Cissé it.
Doon ko am solo ci wàllu société.
Mu doon koo xam ne ku am solo la ci société Baati Baati bi.
Société Baati Baati bi nag.
Mu ni société Baati Baati bi.
Ñun ñu ngi leen di gërëm bu baax a
Mu ni ñoom de ñu ngi leen amal ngërëm bu baax.
Yaakaar naa ne jumaa ji.
Nee na ndax yaakaar na ni jumaa ji ñu jàkkaarloo.
Képp koo xam ne yaa ngi dugg si ci dëkk bi.
Képp kuy dëkk dugg ci biir dëkk bi fii.
Da nga xam ne Baati baati yi.
Da nga xam ni baati baati yi.
Société baati yi.
Société baati yi.
Am nañ pas-pas bu rëy rëy.
Am nañ pas-pas bu rëy.
Ndax bi fi président bi ñëwee.
Nee na ndax président bi bi mu fi ñëwee, Alaaji Adama Barrow.
Maa ngi dend ak moom.
Mu ne mu ngi toog dend ak président bi Alaaji Adama Barrow.
Joxante loxo Imam Madi.
Mu joxonte loxo moom président bi ak imam Alaaji Madi mii.
Nit ku nekk lam nekk.
Mu ne nit ku ne la mu nekk.
Ci loolu la laaj ndimbal.
Mu ne ci loola ca la laaj ndimbal.
Wax président bi ne ko.
Mu wax président bi ne ko.
Ñun suñu soxla yëpp.
Ñun de sunu soxla yi lépp.
Jamono bu ñu toll nii.
Ci jamono bii ñu toll.
Bëgg nañ ko ñu dimbale ci jumaa ji.
Bëgg nañ ku ñu dimbale ci jumaa ji.
Mu yëkkati tuuti jox ko ci jamono boobu.
Mu yëkkati tuuti teg ko ci loxol imam Alaaji Madi Cissé.
Ci kanam suñu alkaale bi di Ibrahima.
Ci kanam sunu alkaali bi di borom dëkk bi Alaaji Ibrahima Niass Cissé.
Yàlla dogal na.
Ne Yàlla dogal.
Président bi ne ko dégg naa sa kàddu.
Président bi na ko Alaaji Madi, sa kàddu dégg naa ko.
Ndax baati gii.
Nee na ndax baati gii.
Dëkk taalibe la.
Dëkku taalibe la.
Loolu nga tawatal ma.
Loola nga tawat ma.
Dégg naa ko.
Dégg naa ko.
Bi mu demee.
Ba mu demee.
Ci la xelam daj ne.
Ca la xelam daj ne.
Diggoon na baati.
Digoon na ak baati.
Nga yëkkati 200,000 dalasi.
Mu yëkkati 200,000 dalasi, 200,000 dalasi.
Jox ko Mr Mbow.
Mu jox ko ki nga xam ne mooy député bi di Alaaji Mbaw.
Ak ki nga xam ne moo de ki yore wàllu bitim réew de Alaaji Amad.
Ak ki nga xam ne moo nekk suñ diggante ak bitim réew muy Alaaji Amad Ba.
Mu ànd ak suñu honorable Ousseynou Mbaye.
Mu ànd ak suñu honorable Alaaji Ousseynou Mbaye.
Sefo Demba Si.
Ak seefoo Alaaji Demba Si.
Ne kàddu ca baat ni gor ca kàddu ga.
Mu ne ñu ne président de moo ñuy yónni, président mu ne gor su nekk kàddum.
Pare na lépp loo xam ne wax na ko.
Mu ne te pare naa man président lépp loo xam ne lii wax naa ko.
Dinaa ko def.
Bëgg naa koy def insha Allah.
Ci la yëkkati 200,000 dalasi.
Ci la yëkkati 200,000 muy 200,000.
Jox leen.
Mu jox leen ko.
Indi ko yët ko imaam.
Ñuy ñëw yëkkati ko teg ko ci loxol imam Alaaji Madi Cissé.
Dem jàkkaarleeg baayam.
Nee na ñu dem jàkkaarloo ak baayam Alxaaji Souleymane Cissé. Ñu wax ko luy lii.
Kontaan ci lool.
Alaaji Souleymane Cissé it kontaan ci lool.
Waxtaan ci Alaaji Modou Ami.
Mu waxtaan ci ak magam Alxaaji Moon Ami mii.
Kontaan ci lool.
Moom it mu kontaan ci.
Mu waxtaan ci alkaali.
Mu waxtaan ci ak alkaali Ibrahima Cissé mii.
Kontaan ci lool.
Mu kontaan ca lool.
Mu téléphoné ma.
Mu téléphoné ko moom mii Alaaji Ousseynou Cissé.
Ma kontaan ci lool.
Ne mu kontaan ca lool.
Laa jokkoo ak waa société bi.
Noona la jokkoo ak baati société bi.
Président bi, vice président bi.
Président bi ak vice président bi.
Alaaji Omar Diallo.
Ak Alaaji Omar Diallo mi.
Ne leen nag jóg jot na.
Mu ne leen jóg nag jot na léegi.
Waaye loolu yëpp li ko gën a sabab.
Mu ne waaye loolu li ko gën a sabab.
Mooy Alaaji Mamadou Mbaye bu Komba Kaatong.
Mooy Alaaji Moodu Mbay bu Komba Kaatong.
Bi ñu ñëwee ci gàmmu gi.
Bi ñu ñëwee ci gàmmu gi.
Mu taxaw ne.
Mu taxaw ne.
Jumaa ji.
Jumaa ji.
Suñ jumaa la.
Suñ jumaa la.
War a beesal.
Ñoo ko war a beesal.
Jóg leen ñu def ci jumaa ji.
Jóg leen ñu def ci jumaa ji.
Ci la président di la Omar Diallo jóg.
Ci la bàyyi président bi Alaaji Omar Diallo jóg.
Alaaji Omar Diallo.
Muy Alaaji Omar Diallo.
100 saako ciment.
Mu joxe 100 saako ciment.
Alkaali ci la tànk yaram bi tàng.
Ci la alkaali moom itam yaram wi tàng.
Joxe foo naa lu dem ci 50,000 dalasi.
Mu joxe lu dem ci 50,000 dalasi.
75,000 dalasi.
75,000 dalasi.
Ñeneen ak ñeneen ñu.
70,000 dalasi.
Ñeneen ak ñeneen joxe.
Ñeneen ak ñeneen ñoom itam ñu yëkkati seen alal def ci.
Waxal sëriñ bi rek.
Pour mu waxal sëriñ bi rek.
Ni pas-pas bi nga xam ne am
Gune yi pas-pas bi nga xam ne am nañu ko.
Ci lañ commencé nag ci jumaa ji.
Ci lañ commencé liggéey jumaa ji.
Li ci société baati baati yi def.
Li ci société baati baati yi def.
Yaakaar naa des na mën na 300,000 dalasi.
Mën na 300,000 dalasi.
Waaye ba tey nag jumaa ji pareegul de.
Mu ne waaye ba tey jumaa ji xaajut.
Am na sànq ku fa bayee ko.
Mu ne am na sànq ku jógee ko ci jumaa ji.
Mu ne ndox dafa manqué.
Mu ne ndox dafa manqué.
Waaye maa ngi wax jigéen ñi.
Mu ne waaye mu ngi wax jigéen ñi.
Balaa fajar a jot.
Balaa fajar di jot.
Jumaa ji na am ndox.
Na jumaa ji am ndox mu ñu jàppee.
Loolu farata la ci.
Mu ne ndax loola it farata la.
Maa ngi welee suma kàddu nag.
Mu ne fi mooy eewalee kàddoom.
Moo mi suñu baay mu ngi fi.
Comme suñu baay Alaaji Moot Ami mu ngi fi.
Waa baati baati yi.
Waa baati baati yi.
Ki ne ci réew mi.
Ki ne ci réew mi fii ak ka ne bitim réew.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñépp Seen xel a ngi baati.
Seen xelañ ci baati. Alaaji Paate Cissé.
Alaaji Paate Cissé Canada.
Yàlla def na Yàlla Paate Cissé Amérique.
Yàlla def na Paate Cissé Amérique.
Fi la ko fekk ren.
Fi la ko fekk ren.
Alaaji Baro Gune.
Alaaji Baro Gune.
Moom it fi la ko fekk ren.
Moom itam fi la ko fekk ren, muy Alaaji Paate ak Alaaji Baro Gune, ñoom ñaar ñoo leeroon na le toog.
Alaaji Ousmane.
Ak Alaaji Ousmane.
Moom it fi la ko fekk.
Moom itam fi la ko fekk.
Ñu ngi leen a gërëm bu baax a
Mu ne ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ñu ngi leen a sant bu baax a baax.
Mu ne ñu ngi leen di sant it bu baax.
Rawatina ñu nekk diaspora bi yëpp.
Mu ne rawatina ñu nekk fi yépp.
Rawatina Alaaji Samba Satu Batoor.
Rawatina Alaaji Samba Satu Batoor.
Alaaji Madi Ami.
Alaaji Madi Ami.
Ak Babacar Cissé.
Ak Babacar Cissé.
Ak Ousmane Mbaye.
Ak Ousmane Mbaye.
Ak Moussa Mbaye.
Ak Moussa Mbaye.
Ak mboolem ñoo xam ne ñu
Ak mboolem ñoo xam ni ñu ngi ci biti réew mi.
Ku lim doo mën a matal.
Mu ne ku lim doo da nga dul mën a matal.
Waaye jumaa ji daal.
Mu ne waaye jumaa ji daal.
Alaaji Suley mu ne kontaan na ci lool.
Alaaji Suley nee na kontaan na ci lool.
Sama yaram dafa daw tey.
Mu ne yaramam dafa daw tey.
Ndax dama toog ak moom ci lalam bi.
Mu ne dafa toog ak moom ci lalam bi.
Mu ne de bëggoon naa gis jumaa ji.
Mu ne ko man de bëggoon naa gis jumaa ji.
Mu ne ko su ma newoon baati.
Mu ne ko su ma nekkoon baati de man Ousseynou mi.
Dinaa la yóbbu ci jumaa ji.
Danaa la yóbbu ca jumaa ja de.
Mu ne Omar yóbbu na ko fa.
Waaw, mu ne Alaaji Omar mi yóbbu na ko fa.
Xolam dafa sedd lool nag.
Mu ne xolam dafa sedd lool.
Ndax koo dem ci kër ga rek.
Koo dem ci kër ga rek.
Da nga dégg mu tuddal ko jumaa ji.
Da nga dégg mu tuddal ko jumaa ji.
Pas-pas bi nga xam ne société Baati am na.
Pas-pas bi nga xam ni baati société bi am nañu ko.
Waaye foog mu gërëm Fafa Cissé Farafeñe.
Mu ne waaye nag foog mu gërëm Alaaji Fafa Cissé Farafeñe.
Ndax bépp bagage boo xam ne.
Ndax bépp bagage boo xam ni.
Madi soxla na ko.
Madi soxla na ko.
Wala société bi soxla na ko.
Wala baati société bi soxla ko.
Buñ ko waxee Fafa Cissé.
Buñ ko waxee Fafa Cissé Farafeñe.
May dawal otoom dem jëli ko.
Mooy dawal otoom dem jëli ko.
Ba Kaolack.
Fii ba Kaolack.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon ñépp ñu ngi leen di boole sant bu baax.
Waaye xeewalee suma kàddu.
Mu ne fi mooy eewale kàddoom.
Mooy ñu ngi gërëm Madi.
Mooy ñi ngi gërëm Madi. Muy imam bi Alaaji Madi.
Ci taaral bi nga xam ci tur bi nga xam ne tuddee nañ ko suñu bàyyi Assane.
Ci tur bi nga xam ne tuddee nañu bés bi Baye Alaaji Assane Fana.
Ak mboolem njabootam.
Ak mboolem njabootam gi.
Muy njabootu Keba Alaaji Keba Fana.
Muy njabootu Alaaji Keba Fana gi.
Bay Madi Kumba Jaara.
Ak njabootu Baye Madi Kumba Jaara.
Njabootu Alaaji Keba.
Ak njabootu Baye Alaaji Keba Kumba.
Njabootu Bay Omar Fatou.
Ak njabootu Baye Omar Fatou.
Njabootu Bay Ibou Hinca.
Ak njabootu Baye Ibou Hinca.
Assane Fana ku ko tuddee rek.
Te képp koo xam ne yëkkati nga tur tuddee ko Assane Fana.
Tuddee nga ñun ñëpp.
Tuddee nga ko ñooñu ñëpp.
Te suma baay moo nekk ndomba tuur pour nekk taalibe Alaaji Daawda.
Mu ne te moom baayam Baye Alaaji Assane Fana mooy nekk ñaareeli taalibe bi nga xam ne Seydil Hadji Daouda may na ko tariixa bi.
Waa Bamba.
Mu ne waa Bamba.
Taaral bi leen taaralee bis bi.
Mu ne taaral bi nga xam ne moom la ñu taaralee waa Bamba mu sa bis bi.
Ñu ngi leen ndokkeel leen bu baax a baax.
Mu ne ñu ngi cee ndokkel nag bu baax a baax a baax a baax.
Te gërëm ñëpp.
De gërëm ñëpp.
Sant ñëpp.
De sant ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon wax ji daal.
Ko njoogu limee buñ ko toppee bët set te tabaarakallaahu defe naa ne ñun ñëpp toog ci tànt bi gannaaw bu ñu joxee cant yi ngërëm yëpp li ñuy déglu rek mooy gàmmu gi. Kon su ko defee sëñ baabu dañ koy jox rek mu ubbil sëriñ bi, sëriñ bi dugg ci gàmmu gi ndax Tiwaawan la jóge te kilifa ko yëpp magam ma ko yëpp ci ndigalal Cheikh Sidi Mamadou Mansour ni ñu xamee gàmmu gi ni mu tëddee. Kon su bët setee daanaka tabaarakallaahu dañuy jox Alaaji Baabu rek mu ubbil sëriñ bi, sëriñ bi dugg ci gàmm gi. Bu ñu gàmm na ba noppi ñu continuer cant yeeg ngërëm yi ndax du jeex. Comme du jeex nag ñu def li nga xam ne moom mooy yóbbal bi ñu joxe ko rek ngeen baal ñu àq. Loolu daal laa ne woon naa ko sànni rek sëñ bismillah.
Mbokk yi fi dajee, góor góor, jigéen, mag, ndaw, gan dëkk, ku fi dikk ak ku fi dëkk, ñu ngi leen a nuyu ci kàddu asalaamu aleykum, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Da sant Yàlla mi ñi baaxee ñi teewoon fi daaw ci man ak tal.
Ren it mu baaxee ñu teew fi ci man ak tal. Yal nañ fekkee déwén yoo baree baree bari, taw déwén yi bàyyi ñu fi nag. Yal nañ fekkee déwén yoo baree baree bari, ñun ñu ko seq nii te déwén ñi bàyyi ñu fi ñuy doxal li ak fu ci nit mën a yëngatoo rek. Déwén yoo baree bari daal yal nañ ci mën a yëngatu. Digalam di siyaare bu baax sunu xarit, sunu wëllëre, sunu àndandoor, Sëriñ Maam Malick mi nga xam ne Sëriñ Abdul Aziz Moulay moo ko wutu fii ci place bi, ak Sëriñ Cheikh Dramé ak Sëriñ Mansour Diouf. Fa tabaarakallaahu, ñëpp ñëpp ñu nekk ay imam. Kenn du nitu Yàlla, nitu Yàlla rek mat a àndat. War na jege 20 at. Dama fekk sëñ Mansour jàmm gën, mun ma Cheikh Dramé danaa ko dàq. Mu ne ko déet waa ji marabu sëñ bi, mu ne ah kay danaa ko dàq. Cheikh war da nekk sëfoor rek yem ca, defut dara, waaye danaa ko teg ci suma pegg, mu may jotli ci xam-xam. Ma toog rek dégg ne Cheikh Dramé bokk na ci aima yi nga xam ne ñu ngi jiite jumaay Cheikh Al Khalifa moom Mansour Diouf. Ma xam ne rek la arab ba wax ne bi insratikal kirama tuaddu minhum, bi insratikal kirama tuaddu minhum, masdar mu la fa'ila nasab ma fa'lam bi insratikal kirama fala turayan li xayrihimu alufa. Ku ànd ak nit ku baax rek da moom, ku ànd ak nit ku baax rek bu yàggee nga da moom. Loolu nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax kat yàgg nañu ànd ak Maam Malick ci programme yi demee nii, waaye fu ñu fi mën a dem rek alhamdulilahi lii seeb ci ñoom dafa mel ni ci say Mansour laay bàyyi ko jaar ci ñoom rek seeb. Loolu nag wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Sëñ Moulay nag tabaarakallaahu Maam Malick la fa wutu. Maam Malick nag jafe naa wutu, waaye insha Allah Yàlla defal nañu sutura daaw, te li ñu rombaale yi defal nañu sutura, lii daal nañ ci Yàlla defal sutura. Su ko defee nag dafa am jotaay buñ jotaayu ñun ñëpp. Tuba it muy rocceeku it baaxut, loolu bokk ci sutura. Te Yàlla séparé ñu ak jur gi, ñu bëgg a yem ak jur gi, kooku baaxul waay, kooku baaxul. Yàlla séparé ñu ak jur gi, gëñ ne man maa teral doomu aadama bi. 124 000 mu tànn ko ci ñun, jox leen xam-xam, te ci ñun la ko tànnee. 124 000 boobu la 100,000 ak 20,000 ak 4,000, tànn ci ñaar, tànn ci 313 yónni leen ñi bokk diplôme bi. Loolu mu tànnaat ci 25, 25 yooyu mu tànnaat ci juróom, juróom yi suñ càppaa coli bi, suñu waaji, suñ góor gi Muhammad jiite ko. Ñun ñu bëgg a sàggan ko, buñ ko nangu. Li ñu Yàlla defal defaru ko kenn, xeetu Muhammad. Loolu buñ ko nangu. Maa ngi dénk suma bopp, da dénk borom kër yi, nañ wax ci seen kër yi. Góor ñi na tuba yee jot te bu mu yoxam. Jigéen ñi nañ bàyyi xar tuba yi, kooku baaxul. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënoon naa koo bàyyee sëñ Moulay, ndax man moom, waaye dama xam ne rek sëñ Mansour du waxantu. Bu ne Babou Cissé baab yi matuma ko sax, waaye nag su boobaa nag waruma seetaan njabootam gi Da def la leen neex nag. Man waruma def la ma neex, waruma seetaan njabootam. Loolu rek mooy kàddu gi. Ngeen baal ñu àq, waaye nañ ci wax bu baax. Jigéen ñi de amuñ morom, luñ dem ñoo ca man, luñ def nag ñoo leen ca seetaan, luñ def ñoo leen ca seetaan. Cheikh Omar Foutiyou nga xam ne taalibe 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 xàll ci Seex na Tijaan yi, te Yàlla mayoon na ko 500 ndab, te bët bu set mu jox leen darsu, ànd ak ñoom jihaad, te du tëdd wasifa suba ngoon, du tëdd julli mbooloo. Nga xam ne dañuy wax ne diina islam fii ci soowu jant garab yu mag yi moo leen daanee, Alaaji Malik telli ko, poñet mag yëpp mu Alaaji Malik defaraat ko. Loolu Cheikh Omar Foutiyou ca tukki ma am na benn dëkk ci biir Fuuta, dëkk boo xam ne sondeel sax du fa tàkk, sondeel sax du fa tàkk, l'islam am fa benn cër. Mu ne nag li ko Yàlla may su demee ca dëkk ba rek dañ mokk. Jigéen ñu yal Yàlla musal ci jigéen te yombalal ñu ko nag, ndax seytaane lañ. Inna nisaa sayaatinun xuliqna lakum na'uuzu billahi min sharri sayaatin. Waaye ba mu waxee loolu Seydina Ali daf ko tontu nag moom, jigéen ñi seytaane lañ, mu ne ko inna nisaa rayaa hiinun xuliqna lanaa fa kullukum yastahi sama rayaa yi. Ñoom day ay xeeñ lañ, ñoom day ñu baax lañ, kenn ku ne bëgg na am jigéen ci sa kër. Kon ñu baax lañ, ñu am teraanga lañ, waaye nañ leen gindi. Cheikh Omar Foutiyou dem ba ca dëkk ba, waa dëkk ba daje benn jigéen bu rafet, tànn ci moom lu mat 20 jigéen yoo xam ne ñoo gën a rafet ca dëkk ba. Ba sëñ bi jubloo dëkk ba rek, ñoom ñëpp ñu def xalam neen, sëñ ba dëpp, ñemetu la dem. Kenn ku ne def xalam neen, sëñ bi dëpp. Moo tax ba ca dëgg-dëgg jigéen daal dañ koy denc, mu denc boppam. Ngeen baal ñu àq nag, wax gi métti na ma lool nag, waaye nag kutaay lee tax. Kon sëñ Moulay, ñu jox la nga kàddu, soo paree nga abalaan ma micro bi ci lu gàtt rek, ñoom luñ doxal. Ngeen baal ñu àq, maa ngi jégalu. Siraaj Maalik ne ku ne man ma ci suma njaboot dara, su ëllëgee da nga def dinga ci safara te kenn du man ci yow dara. Man duma ko man, yonent bi sax du ko man, sàkk ak Seex na Tijaan. Kon nañ delluwaat ci kër yi, defaraat kër yi. Kër yi de leneen nañ ci wax dëgg Yàlla. Tailleur yi koy ñaw nag su ñëwoo bàyyi ko, ndax mook jaay sàngara de ñoo ni do, te jaay sàngara dafa haram. Loolu la niroo de, jaay sàngara la niroo de, te moo te nag jaay sàngara ko tane, ndax sàngara ki ko naan rek lay yàq, kii nag moom dafa bëri lu may yàq. Cekkeen cekkeen yëpp daa leen yàq. Wasalaam, ngeen baal yàq.
Yonent bi يشق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
Mbokki waa Baati Ndar yépp, ñoo ngi indi nuyoo ak ziyaara bu sëriñ Mame Malick Sy, bu sëriñ Mansour Sy borom daara ji, di indi ndokkeelam ci njabootu Baye Alaaji Souleymane Cissé gi yépp fa tabaarakallaahu, ak njabootu waa Baati Ndar yépp. Di leen jox itam seen wàccuwaay, di nuyu ci turu sëriñ Mame Malick ba tey ñi fi teew ñépp fa tabaarakallaahu, di ay imaam, di ay soxna yu tedd lool, di boroom dëkk, di ay boroomi xam-xam yi fi toog ñépp, ñi ngi leen jox seen wàccuwaay ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni anzilu naasa manazilahum. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Alxaaji Siise ñi ngi lay nuyu di leen ziyaara, di la jox sa wàccuwaay fa tabaarakallaahu. Ah, sëriñ Xaj Maat, Nga waxal ñu góor gi ni ko sëriñ bi kóllëre ga leen boole woon sëriñ Mansour jëloon loxoom jël sa loxo wayjur boole leen ni leen na leen na ngeen ànd. Bu bis bi jotatee sëriñ bi loo mën a jàpp na nga ko bàyyi dem. Sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak cofeel, mi ngi ànd ak pas-pas bu dëggu, mi ngi ànd ak yéene gu mat sëkk pour mottali boobu le kóllëre. Ni ko sëriñ Cheikh waxee rek ca bërëb bël rek noonu la. Sëriñ Mame Malick daf ñu rek bëgg a ñemeloo, ndax dañuy wax ni kilifa du jiitu day jiital. Loolu rek moo tax mu am yéene léeg-léeg di jiital njaboot gi, waaye sikk amul ni mi ngi teew. Mu boole ñu nag suñu délégation bi ñu ànd ak alxaaji Baabu mii moo jiite délégation bi. Moom ñëwayu fi comme waa Baat Ndar fi la bokk naam, waaye mi ngi fi ñëwee ci délégation Serigne Mame Malick Sy ak suñu magu daara Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé imam ak Serigne Mansour Diouf. Di nuyu bu baax nag borom dëkk bi muy alxaaji Ibrahima Niass, maa ngi ko fi dégg léegi fa tabaarakallaa, ak député yeeg ñëpp rek fa tabaarakallaahu. Xam naa ni dañu may lebal rek, dañu may lebal lim bi di jagleel nuyoo ak ziyaara suñu mag ju baax jee alxaaji du di kenn, di la jox sa wàccuwaay. Fi nga daggee waroon nga ko continuer, macha allah, lu am solo la ci yëg-yëg. Ñi ngi lay jox sa wàccuwaayu maam say wayjur, wàccuwaayu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nii moom rekk ngay bëggalee nit ñi. Di bég lool sa teewaay fa tabaarakallaahu. Man nit ku ma sopp nga wallaahi, nit ku ma sopp lool, ndax sa jikko, ndax ni nga mel. Yal na Yàlla yàggal la, yal na Yàlla yeggal la, Yàlla nga yàgg, Yàlla nga yegg ak ñiranu tànt bi yépp fa tabaarakallaahu. Di waxee rek ci kàddu Sëriñ Mame Malick Sy bu gàtt lool, moo tax sax nuyoo bi ak li ci aju yépp dañu koy jéggal, ndax dafa am bis Maam Abdou Aziz Dabakh woote ca Siin Maxtaar, ña fa ñëwoon nekk mbooloo mu yaatu lool fa tabaarakallaahu. Maam Abdou Aziz Dabakh boobu man maa ngi toog jugee ca daara ja ñëw fa, mu jël micro bi Baye Diop Ndiaye di ko jotalil ña fa toogoon ci mbooloo ñépp, kenn ku ci nekk mu jaar sa tur. Di jotaay ba yàggu lool, mu pare mu ni li tax ma def ko mooy dama bëgg ci sama làmmiñ Maam Maxtaar Penn dégg ñi fi gis, dégg ñi fi ñëwoon ñëpp. Waaye man ci sama kàddu xol yéene naa ko ngir sëriñ Mame Malick Sy bu sëriñ Mansour borom daara ji jote dégg kàddu ñi fi nekk ñëpp ak jëmm yi fi teew yëpp fa tabaarakallaahu. Jamono dafa doy waar. Sëriñ Mame Malick ni ñu su ngeen demee comme jamono doy na waar, jamono soppiku na, ndax nit ñi dañoo bëgg a xewwil loo xam ne nii dafa war a dañoo bëgg a xewal loo xam dafa war a xewwi. Mu ne mooy mbon. Nee na mbon nit ñi dañ koo bëgg a xewal te dafa nekk lu war a xewwi. Nee na li war a am mooy nañu xewwil mbon te xewal mbaax. Ndax ku dem ci kër yi di nga fekk famille, kenn ku ci nekk toog yor sa téléphone, doo waxtaan ak kenn, doo waxtaan ak sa wayjur, doo waxtaan ak sa mbokk, yor sa téléphone lu mat waxtu. Kër gi boo fekkoon mu xumb lool di nga fekk mu ne selaw, ndax kenn du wax ak kenn, kenn ku nekk yaa ngi sëgg ci sa téléphone. Sëriñ bi nag ni loolu bokk na ci liy yàq famille, bokk na ci liy tas dëkk, bokk na ci liy tas réew. Nañu ko bàyyi xel. Ñu yëg nii ci ndigalu sëriñ bi Mame Malick Sy, ndax moom alxaaji Duudu dafa naqaree wutu lool ci bërëb. Sëriñ Mame Malick, man su ma yónnee ci bërëb damay sax jaaxle léeg-léeg, ndax xilaas bii nga doon way dafa mel ni moom moo ko bind te moom moo ko bind.
Seydi Hadj Malick Sy, Mame Malick Sy, ndax ni ma ko maîtriser, ni mu amee xam-xam, macha Allah, ni mu amee jikko. Dama ko wax léegi ci fañ jugee, ma ni Sëriñ Mame Malick bu toogee ak yow benn minute, soo bëggee dina def ci yow xam-xam, soo bañee mu def ci yow xam-xam, soo bëggee mu def ci yow jikko, soo bañee mu def ci yow jikko. Yàlla moo ko ko jagleel. Sëriñ Mame Malick nag yabal ñu wax loo ñu lii ñuy bëgg a wax. Mun nañu bu ngeen eggee daal sëriñ bi benn kàddu rek laa bëgg ngeen waxtaanee ko Alxaaji Duudu. Mun nañu na ngeen waxtaanee ci al hidaaya. Hidaaya, hidaaya nag bu ñu ko waxee benn baat la rek, benn baat la. Ndax itam maam Seydi Alxaaji Maalik li taxoon mu créé gàmmu, nee na dafa am benn message bu mu bëgg a jàllale ci benn guddi ci ñenn ñu mu ko war a wax. Jataay message boobule bu yeggee rek kenn ku nekk mën na ko jariñoo. Sëriñ Mame Malick nag nañu waxtaan ci al hidaaya, njub, njub, njub. Ma toog léegi ngay way xilaas mu fàttali ma wallahu arsalahu lil alamina hudan, wallahu arsalahu lil alamina hudan.
من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى في لقيس في لم
على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما
من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى في لقيس في لم
على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما
سيد الخطي والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل إلى
على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما
صفيا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وهم.
Dañuy eggale rek message bu gàtt rek ndax waxtu wi julli daanaka jot na. Lan mooy njub? Mag ñi ñu mel ni Alaaji Baabu Siise buñ la koy firil ca daara ja dañ naan la wallahu arsalahu lil alamina hudan, jëmmi njub. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni Yàlla dafa am lu tax mu yónni ko, la ko ca gën a yitteel ca la tax mu yónni ko mooy benn baat, muy baatu njub. Ndax arab yi dañuy faral di wax ni taqdimul ahammu summal muhim. Booy wax wala ngay jëf la la ëppal njariñ moom nga jiital teg ca lañ ci war a teg. Moo tax alquran ba muy wax ci wàllu jaamu Yàlla wala julli, yaa Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi. Ku ne xam na ni julli rukkoo ngay njëkk a def ci sujjóot, waaye sujjóot moo ëpp doole ci julli. Moo tax mu ne ko yaa Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i. Ndax Yàlla mënoon na ko wax ne ko warka'i wasjudi, ndax kuy julli kay rukkoo ngay njëkk a def. Waaye taqdimul ahammu sumal muhim, jiital la ëpp doole teg ca la sa topp. Kon njub mooy li nga xam ne nii Moo mën a tax nit ki ñu ne kat kii am na jikkoy Sëriñ Babacar Sy Alxaaji Dut kenn doon woy léegi. Moo tax xasida boobu war nañ ko traduire, war nañ ko yóbbu français, war nañ ko yóbbu arabe 100%. Xasida bu am solo la. Waaye ñi ko way ci bu muy dund mu vérifié ko, validé ko, bariwul. Suñu wajur Alxaaji Mbay doon ne comme ni nga ko waxee léegi 1954 mu way ko, won ko Serigne Babacar Sy, mu liir ko, validé ko, loolu yombul. Te Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, benn mag nee na ma Serigne Babacar Sy ak Seydi El Hadji Malick duñu première ak deux, ñaari première lañu. Waaw, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ak Seydi El Hadji Malick du première ak deux, ñaari première la. Te mag moomu mag mu dund ak Serigne Babacar Sy la. Kon lii Baye Mbaye doon ne wax ko, li tax mu am ko mooy dafa am fu mu teg tànkam, jëfee ko, Yàlla dimbali ko. Nangoo naa ci la muy Serigne Abdou mu ne bis toog na ni man Babacar Sy ni samay loxo setee noonu laa setee, musuma may suma boroom. Mu ne moo tax nga dégg ñu naan mbay daan na, mbay daan na, mbay daan na. Nee na mbay daan na bi nekkul ni ay doomu baayam wala ay mbokkam la daan, déedéet, seytaane ak bakkan la bari ak moom ba daan ko, ñu ne ko mbay daan na. Kon ñun bu ñu nekkee ay soppe Serigne Babacar Sy, wala ñu nekk soppe Seydi Hadji Malick, wala ñu nekk seen njaboot, wala ñu nekk soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te seytaane fu mu toll di ñu daan, seytaane fu mu toll di ñu daan, bakkan fu mu toll di ñu daan, te ñoom daan nañ ko ba war ci kawam, ba tax ñu ne mbay daan. Kon ñun suñu sopp, suñu cofeel ci suñu diggante ak moom animu nit ki mu sopp tànk jëful ay jëfam wala jaarul ci yoonam, sopp ko des na. Arab moo ko wax, sopp ko des na. Dëkk bii di Baati Ndar, ku fi ñëw xam ni la woon ca mag ña moo fi nekk. Bu fi maam Sidil Hadji Malick ñëwoon wala mag ñu baax ñi kenn ñëw fi, waa dëkk bii di Baati Ndar du ñu soppi seen doxin. Benn góor wax na ma léegi ni ma waxtu yi julli juróom yépp ñi ëpp ci dëkk bi ci jumaa ji lañ koy jullee, ñu fonk julli mbooloo la, te duñu waxante lu ñaaw, duñu yéenante lu ñaaw. Loolu la mooy njub. Loolu bu amee ci gox wala mu am ci dëkk wala mu am ci kër, ca kanam rek, kenn si ñoom du am tànki ginnaaw, tànki kanam rek ngay am. Loolu le lu ñu war a bàyyi xel la ci njub, ndax Yàlla bu waxee ni wallaahu arsalahu, moom Yàlla moo yónni sallallahu alayhi wa sallam yonti Muhammad, bu ne lil aalamiina, boroom xam-xam yaa ngi fi, xam nañu ni aalamiina day firi nitu jamono, comme benn génération, comme li alquran wax ni wa faddalnaahum ala alaalamina. Waa Israël ñoo gën ci seeni nitu jamono, wa faddalnaahum ala alaalamina. Nangoo naa ci Sëriñ Cheikh ci gàmm bu mu doon def, mu ni góor gi Saybatu Fall bu musaan di firi alquran weeru koor dangay bëgg ba mu yor jukki bi naan wa faddalnaahum, yow Yàlla gënal nga leen alal aalamina ci ay nitu jamonoom. Kon aalamina am na partie bu muy firi nitu jamono, maanaam génération. Aalamina dina ñëw di firi lépp loo xam ne lépp bépp nit, nit rek, nit, nit.
Dina ñëw di firi léeg-léeg ci biir alquran lépp luy mbindeefu suñu boroom, nit, jinne, insecte yépp, lépp loo xam ne nii am nga bakkan rek ñu lay tuddee alamina. Dina ñëw ci alquran itam di firi lépp lu dul Yàlla ci biir alamina nga bokk. Lépp lu dul Yàlla rek ci biir alamina nga bokk. Kon bu Seydi El Hadji Malick ne wallahu arsalahu lil alamina, yónni nañu sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi, yónni nañ ko ci àdduna bi, ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin. Bu nekkee lii am lii, kon moom kon jëmmi njub rek laa bëggoon ñu concentré wu ci tuuti rek Alxaaji Duudu, ndax baatu njub dafa am ñeenti xaaj yu bokkul. Alquran léeg-léeg bu ko nit ki maîtriser wul mën na wax ni alquran kat Yàlla day wax léeg-léeg di weddiwaat boppam, ndax Yàlla bu ne sallallahu alayhi wa sallam yow innaka laa tahdi man ahbabta, kay ñëwaat ci beneen aaya ni ko wa innaka la tahdi, yow rekk yaay kiy ginde. Dafa mel ni kon ñaari wax yi xaw na wuute, innaka laa tahdi ak wa innaka la tahdi. Waaw, kon fa tabaarakallaahu ñu xam ni hidaaya dafa am lu ñu tuddee al hidaaya al fitriya. Al hidaaya al fitriya, njub goo xam ne nii nit ki da koy judduwaale, nit ki da koy judduwaale. Bi nit ki di judduwaale, kooku Yàlla du ko ci fay dara. Alladi qadara fa hada, alladi qadara fa hada, kooku hidaaya fitriya la. Ab Omar Kebe bu judd rek jël weenu yaayam nàmp, kooku hidaaya fitriya la. Bokkul nag nga dem ba xàmmee, commencé ràññee, am benn hidaaya bu dugg ci si yow, ñu koy wax hidaaya irsadiya. Hidaaya irsadiya mel ni Yàlla léegi daf la commencé léegi di la orienté, mooy inna hadha al qur'ana yahdi, inna hadha al qur'ana yahdi. Léegi bële yaa wanoon sa bopp ci sa fitriya, waaye bii nag Yàlla nee na la alquran laa lay indil, tegal la ko ngir mu lay orienté, mu lay jubbanti. Inna hadha al qur'ana yahdi mooy hidaaya irsadiya bi lay jubbanti, di la wax ni la kat alxaaji Duudu bul waxee nii, waxeel nii. Alxaaji Duudu bul doxee nii, doxeel nii. Alxaaji Duudu bul toogee nii, toogeel nii. Wax ak yow ba mu jeex. Kooku mooy hidaaya irsadiya. Te loolu alquran rek la Yàlla indi, mu nekk loo xam ni mooy wax ak ñun ci façon bi. Alquran nag bu ñu ko waxee mooy sallallahu alayhi wa sallam. Alquran bu ñu ko waxee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nag dafa nekk koo xam ne lii tey tëddee njaaxaanaay. Moo tax nga xool alquran lépp nekk ay xarafu leer. Alquran waxuma jëmmi alquran ba mu jeex de, waaye baat bi rek alquranul karim. Alquranul karim boo ko xoolee xuruuf yépp, ñoom alaaj baabu ñii di yëngut ci wàllu baatin ñu baal ma, alquranul karim ñaari baat yooyu le amul benn xaraf bu fa nekk budul xaruuf nuuraaniya. Innahu la quraanun karimun. Moo tax alquran ku ko maîtriser ku mu mënti doon rek faw nga jub.
Waaye bu dee sallallahu alayhi wa sallam nag dafa tëddee njaaxaanaay. Moo tax mu daan jugee këram léeg-léeg dem seeti yéeféer bi nga xam ne nii duggagul ci lislaam, fréquenté ko ba dugal ko ci biir lislaam. Moo tax moom ay leetaram Muhammad, ay leetaram am na benn boo xam ne nii bokkul ci xuruf nuraaniya, muy daalun. Waaw, Muhammad miim la ak adam ak xaram dell ak miim ak daal. Ñett yu njëkk yépp xuruf nuraaniya la, waaye bu mujj bi nekkul xuruf nuraaniya, ndax moom dafa war a tëddee njaaxaanaay. Day xëy bàyyi këram ay jullit ni moom, mu bàyyi leen fa dem fréquenté ji ku nekkul jullit ngir jëm ko indi ci biir. Moo tax inna laa ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dhul qurba bi muy wàcc fekk na sallallahu alayhi wa sallam seeti woon benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud, seeti ko ngir jëm ko dugal ci lislaam, ndax dafa rafetoon xalaat, rafet jikko, waaye nekkul woon jullit. Mu dem fréquenté ko, di waxtaan ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom. Ni mu koy tàggoo pour di ñibbi rek, Jibril na cëpp jàng laaya ja, sallallahu alayhi wa sallam xëm, mu xib wax laaya ji: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Abdullah ibn Mas'ud ci saa si mu tuub, xam ne qualité yii Yàlla wàcce ci aaye bi moo nekk ci moom. Te sallallahu alayhi wa sallam loolu moo taxoon ma ko doon fréquenté. Kon moom day tëddee njaaxaanaay. Moo tax ay leetaram yépp nekkul leetaru nuraaniya. Kon sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko bàyyee xel ay njàngaleem dinañ mën a dem. Nga ñëw ci hidaaya beneen, muy hidaaya tawfiqiya. Wax naa lay hidaaya fitriya, hidaaya irshadiya, hidaaya tawfiqiya. Mooy kat alxaaji Duudu juddu na fa mu war a juddoo, am lu ko Yàlla yenkeewal, mu def ko dépassé ko, yëg ni alquran mooy référence am, way juróom dugal ko daara. Moo tax mbokk yi war nañ di gën a bàyyi xel daara yi, nañuy dooleel daara yi, nañuy dooleel daara yi. Maam Seydi Hadji Malick am na bis mu jékki rek xaalu. Boo xoolee xaal niñ ko tuddee mooy baytam bi dafa gàtt, ñeenti bayt wala juróom bayt la way ci diggante bu gàtt. Dafa mel ni ku doon jàngale jékki-jékki xool am lu mu gis ci mbedd mi, mu arrêté njàngale mi, way ko, continué waat njàngaleem. Mu toog gis ñiy jàng ci alquran ci daara ji néew lool, ñiy jàng tubaab bari lool. Comme ni nga waxee léegi sa waajur ak la ca xew, fa tabaarakallaahu. Mu ne xat xam ma jullul waraa fii maa yokk. Boo déggee kàddu gi da nga xam ne dafa xaal woon. Nit ñi léegi yitte woo nañu école nasaraan, école français yi, bàyyi nañu école alquran yi, bàyyi nañu daara yi. Ndax lan? Ngir poñitu àdduna. Jàpp nañu ku jàngul français doo tekki, doo am diplôme, doo am métier. Moo tax war nañ di gën a dooleel daara, ndax mooy li nga xam ne nii mooy jubbantiwaat xale bi. Alaaj Baab wax na ko léegi, ku am sa doom defoo ci moom la la war, yow nga jaar ci yoon di julli di jaamu Yàlla na mu waree, sa njaboot bàyyi woo ko xel, la muy def sa yoon nekku ci, la muy la mu dul def. Boo muccee tey, ëllëg sa njaboot moo lay téye ne ko Yàlla kat man mii nga niru dogal safara, kii moom mooy sama wayjur, moo ma seetaan, deful ci man lii, deful ci man lii. Kon ni ñu war a yittewoo suñu bopp, noonu lañu war a yittewoo suñu njaboot. Nañu dooleel daara yi, nañu dooleel daara yi, nañu dooleel daara yi. Li xew ay góor jigéen ak lesbienne ak col gu bon geeg lépp, li ko waral mooy dañu desal daara ginnaaw. Franc-maçon yi dugg ci dëkk bi, ku ñu waxal tey bu ñu xëyee nag kii nekk de franc-maçon la, léegi daanaka ñéppi ay franc-maçon lañ. Ndax franc-maçon fi mu lay njëkk a Roofee jikkoom rek mooy daf lay xiirtal ci fausse rendez-vous. Sama benn oustaz moo ma ko waxoon, boo commencé di fausse rendez-vous rek ñu am fuñ la classé. Te daanaka léegi moo tax léegi ñëpp ay fausse rendez-vous. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum soo ko musaan jox, su la musaan jox rendez-vous, dégg naa Sëriñ Abdou 10 heures, 10 heures 5 boo ñëwee tëju na, du doo ko gis. Li xew lépp col gu bon gi, jigéen ñi ni ñu war a comporté woo, góor ñi des yar gi, góor lépp du dara lu rek desal gi ñu desal ginnaaw njàngum daara mooy source bi. Maam Seydi El Hadji Malick tënkoon ko ci ñetti baat: ja, ju, ba. Loolu moo nekkoon yitteem: jàng, bay, julli. Nañu dekkalaat loolu. Alaaj dudu tawfiqiya mooy hidaaya. Tawfiqiya mooy man kat góorgóorlu naa ba tënku naa ci alquran, orienté na ma, maa ngi jëfandikoo alquran léegi, waaye taxugul ma am tawfiqiya. Yàlla ni aha, comme yaa ngi koy appliqué ba yëg naa ne say cër miin na ko, walladina htadaw zaadahum hudan. Am nga ak njub ba pare te mooy irsaadiya, ma yokkale ci beneen njub muy tawfiqiya. Tawfiqiya nag boo ko amee mooy tax nga xaritoo ak sa boroom, te mooy nga bokk ca ñam waxoon muxlasiina, ñi nga xam ne ni Iblis nangul na Yàlla ne ko ñii kat mënuma ci ñoom dara. Iblis moo ko wax Yàlla ci ñoom ñaar seen dialogue bi ñu doon def. Yàlla ne ko génnal, mu ne ko dinaa génn, waaye dinaa toog ci digg yoon bi, képp ku nar a jàll man Iblis dinaa fexe ba dévier ko. Waxul ni dinaa toog rek de, daf ne dinaa jékki jékki, maanaam toog toog boo xam ne nii la aqudanna la wax, la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, dinaa toog ci digg yoon bi na déjj, ku nar a ñëw ci yow jubal rek ma fexe ba jàddaloo ko. Su ma ko jàdduloo mu moy la, su la moyee dutoo nekkati xaritam, dutoo nekkati xaritam, da ngay mujj nag léegi dina ko ci say soppe. Iblis na ko Yàlla lii dinaa ko def de, waaye xam naa ne am na ñoo xam ni mënuma ci ñoom dara, illa ibadaka minhumul muxlasiina, am na ñoo xam ne nii say jaam mënuma ci ñoom dara, garanti nga leen ba pare. Ku xool tànt bi xam ni ñii ay muxlasiina leen, Yàlla moo leen garantil boppam. Guddi tey gii kenn ku si nekk nga nekk sa magum bopp, xeetu mbon mbon yi bari, nga bàyyi fa lépp ñëw ngir sallallahu alayhi wa sallam, ngir xam-xam, ngir lu lay yokk ci sa wàllu diine. Lii mooy tawfiqiya, lii mooy hidaaya tawfiqiya. Soo ko amee ba pare nag ëllëg ngay xam nag lan mooy hidaaya jazaiya, te mooy alhamdulilahi bi imaam alxaaji Baabu wax léegi, alhamdulilahi lazi hadana li hada. Bu loolu mooy hidaaya jazaiya. Alaaji Baabu mii su ma dee déglu xam-xamam dama naan moom rek jëmmi njub la, jëmmi njub. Ndax itam dama ko wax léegi ci benn bërëb buñ jugee, te loolu mooy li ma yëg ci moom. Sëriñ Mansour Alaaji Dudu sama turandoo moom Abdou Aziz Dabakh da ko way ba mu koy jox xilaafa gi, nga xam ne maam Abdou Aziz Dabakh tollool na ci gisatul boppam ci àdduna, yëg na ni moom waa barzaq lay jàkkooral di wax ak ñoom. Kon kooku duutu waxati waxi com, duutu waxati waxi àdduna, duutu waxati waxi caaxaan mukk ci àdduna. Yaa majma al bahrayni la ko wax, wax ko ay qualité yu bari, ne ko majma al bahrayni alamal huda.
مجمع البحرين يا علم
وليتم
سر الخلافة مولد زمعان.
Loxo ca kaw yaa qurratal aynayni yaa كنز الغنى للطامعين وحاتم الأقران.
أمرنا بشراكم
منصور قد
وليتم سر الخلافة مولد
وليتم Loxo ca kaw yaa siiba wayhi zamanihi bal quusaw ilman wa fahman doona ma nukrani.
مام أبدوني بشراكم منصور وليتم سر الخلافة مولد زمان.
Ana soppe borom daara ji. وليتم أو مسلما إن كنت جاهل مروي عن صاحب الآيات والبرهان.
والله
Masha Allah, la masha Allah, la fadda foofu. Kon maam Abdou Aziz Dabakh moo way lii Sëriñ Mansour, jox ko ay qualité yu fort lool. Sëriñ Mansour moomu ñu waxal loolu ci gàttal rek, moo woo alaaj baabu bi ba mu ñëw. Sa alaaj baabu ci lu ma yëg ci mag ñi da daan Sëriñ Mansour daan na ko wax bindal ma ma jëfandikoo, mu bindal ko ma jëfandikoo ci wàllu baatin, bindal ma ma jëfandikoo, mu bindal ko ma jëfandikoo ci wàllu zaahir. Moom bu toogee ba ne Alaaji baabu mii baa bii, kon nga xam ne kon kële bu nekkee baytul ilm wala xurfatul ilm, kii day nekk baabul ilm. La sallallahu alayhi wa sallam waxoon ak imam Ali, ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Kon moom mile kenn mënu koo génne ci baabul ilm. Te nii mu koy waxee noonu itam la koy jëfandikoo fa tabaarakallaahu. Kon yaakaar naa ne waxtu wi mi ngi sori, des na de. Waa kay hudan ak hidaaya, jërëjëf. Waa kay hudan ak hidaaya. Xam nga alquran dafa ñëw ca ndortala ni la alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan. Jërëjëf, hudan lil muttaqin. Foofu le alquran dafa ni la alquran jii, Yàlla ni alquran jii mooy jëmmi njub ci ko bëgg jub, ci ko bëgg rek jub ci gàttal, mooy jëmmi njub. Xam nga bu ñu nee Duudu kenn ku maanu la ak Duudu kenn mooy maanu bokkul. Duudu kenn ku maanu la ak Duudu kenn mooy maanu, ñaar yooyu bokkul. Duudu kenn ku maanu la, Duudu kenn mooy jëmmi maanu. Alquran Yàlla dafa ni mooy jëmmi njub, mooy hudan. Maam Seydil Hadji Malick feelu ko wallahu arsalahu lil alamina hudan. Kon nga yëg ni alquran métier maanaam rôlam ci doomu aadama ak sallallahu alayhi wa sallam rôlam ci doomu aadama ñoo yem. Wallahu arsalahu, damir boobu moo lay wax importance sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxul wallahu arsala Muhammadan, déedéet. Arab lu ko amal solo lool du indi non pronom lay indi, du indi ismu, damir lay indi. Wallahu arsalahu, Yàlla nu wax inna anzalnaahu, indiwul alquran mais dafa indi pronom bi inna anzalnaahu. Wallahu arsalahu mooy moo lay won sallallahu alayhi wa sallam importance bi mu am ci njub ak orienté nit ki ci njub. Mooy jëmmi njub moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëmmi njub, mooy jëmmi njub. Hidaaya nag Wala boog verbe bi te mooy yahdi, su boobaa day nekk beneen sens. Boo nee yahdi mooy loo xam ne nii am na commencement, day continuer jiil par jiil, jiil par jiil. Alquran suñuy sët yi war a ñëw, seeni sët, seeni sët ñoom alquran moo leen di orienté, moo leen di wan ni la nii la, mooy yahdi, mooy loo xam ne nii fi'l istimraar yi day continuer. Inna hadha alqurana yahdi, foofu mënul wax inna hadha alqurana hudan, ndax il faut mu indi verbe, il faut mu indi fi'l pour wane ni kat alquran bi ni muy ginnee sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, ginni maam Seydil Hadji Malick ci jamonoom, ginni ñoom Serigne Mansour seen jamono, noonu itam la ñuy ginnee ñun, noonu lay ginnee ay génération yiy ñëw ay moo tax mu ne yahdi mooy fi'l istimraar yi. Nga déggee si ni kon njub rek mooy li am solo, njub rek mooy li am solo. Gis nga boo jubul, Sëriñ Mame Malick day faral di wax ne ku jàdd réer, ku jàdd rek réer, te njub boo ko xasee wa def doo jàdd. Kon mooy du too réer, du too réer. Bala ngaa xam lan mooy njub, nga xool contraire am mooy lan. Contraire njub mooy lan, xaj dudu? Ah, réer kay. Baatu dalaal, dalaal ci arab, baatu dalaal mooy contraire u hidaaya. Te dalaal boobule dafa am ay tur yu bari yu wuute. Dalaal day ñëw ci alquran di firi cofeel, mbëggeel gu ëpp, mbëggeel gu ëpp, waaw. Comme alquran ni mu waxee ci Yuusuf, innaka li fi dalalika alqadimi, innaka li fi dalalika alqadimi, ay mahabbatika alqadim. Innaka la fi dalalika alqadim. Al dalal dina ñëw di firi fàtte, fàtte, ñàkk a bàyyi xel, fàtte. Li alquran wax ni an tadilla ixdaahuma fa tudakkira ixdaahuma al uxra, an tadilla ixdaahuma. Mu mel ni baat bi ci fin bi moo lay firi lan mooy tadilla bu njëkk bi. Kon an tadilla ixdaahuma fa tudakkira, mu fàttali ko. Kon kooku dalal boobu fàttalee firi fàtte. Sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla wax ci alquran, wadduha wa layli ida ma waddaaka rabbuka wa ma wala al axiratu xayrun laka minal wala sawfa yu'tika rabbuka fa alam yajidka yatiman wa wajadaka daallan. Sallallahu alayhi wa sallam musul sànku. Wa wajadaka daallan. Sallallahu alayhi wa sallam musul sànku. Lan moo tax mu ne ko daallan? Waaw, mukk ci àdduna. Diiran li fatara gi, li wax yu bi dagg, wa qataaral wax yu boobu Seydi Hadj Malick waxoon ca xilaas ba mu waraloon yaalul jibaala muridan rama yusatihi, loolu mu wax moo ko xawoon a jàpp, mu xaw a stressé wu. Mbokk yeeg yéeféer yi ko mañak noon yeeg ñépp naan ko ñaw, ana ca Yàlla, ana sa Yàlla ja, ana alquran bi nga doon wax. Mu ne leen mu xaw a mel ni ku dotom, mënatul wax, mënatul wax ndax jaaxle na gi déggatul alquran. Yàlla nag ni ko diiran loolu nga toog demoon ba yëg ni yow bàyyiwoo woon xel ni alquran dina ñëwaat. Wa wajadaka dallan fahada, bàyyi woo woon xel ni alquran dina ñëwaat, fahada, ma indi la alquran. Dafa déconnecté woon, mu indi ko connexion. Mu ko ci àdduna. An tadilla ihdahuma fa tuzakkira wa wajadaka dallan fahada. Kon sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi njub. Li tax mu nekk jëmmi njub, ba muy am 2 at la ne waroon a nekk ci Nit nga xam ne nii léeg-léeg mooy tax mu yor jikkoy nit di def lu ñaaw, wala muy xalaatal nit ku lu ñaaw, wala muy wax nit ku lu ñaaw. Loolu la Yàlla teel a opéré, génn ko ci moom.
وبعد عامين وشهرين شهور.
Moom kenn du moom ci xam-xam, wallahi wal azim, ci njub, ci jëfee xam-xam, kenn du ci moom. Sëñ ma Malick nee na bu dee wax ci keneen ku dul Seydil Hadji Malick day mel ni ay Sinwaa. Seydil Hadji Malick kenn du moom, du li mu nekk suñu sëriñ, waaye léeg-léeg nit da ngay toll foo xam ni da ngay jëfandikoo sa xel. Wax naa ko fii daaw, naar ba ñu ne ak moom ca Keer, bam ñu wonee xilaas ci biir bibliothèque bi nekk Alexandrie, wan ñu ko fa ni ñu xilaas mi ngi nii seen fekk dafa gis suñu carte étudiant rek xàmme ne ñun si lañ sant, mënuñu kaay leen lii xilaas la, ñu xool ñu sarxu ko, moo waxoon ko fii, mu tuddee ko, ñu tuddee ko az-zu'amaa kasiirun wa a'zamuhum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Njiit yi bari nañ, ki gën a màgg ci ñoom mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ñu xanaa xamu leen di téere bii muy xilaas zahab am na 18 matières yu nekk ci biir téere bi, 18 matières. Ñoom Alaaji Baabu ñi xam nañ miraasang ca, tawxiitan ca, naxwoon ca, lépp matière 18 matières ma nga ci biir. Kooku le mooy Seydi El Hadji Malick.
ومن لي من تعلم وجدناه سهلا لينا لم يشدد. ومن لي بإخراج الحقائق ناصحا، ومن لي بتدرس الكتاب ومسنده، ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان مع نحا بديع بمسيده، ومن لي بورش بل جنيد ولا شعر، ومن لي بآداب والدرب المعدد، ومن لي بنجم في النجم وموسل. سيد الحاج مالك يا مصر أصولك باتي در جوغلين ماغال مودو يا مصر عراضك باتي در توغلين ماغال مودو يا مصر سيرة البدر من قوته moom rek mel lii.
Waaw, xam nga lu tax Alaaji Duudu mooy dafa boole ñaar yu jafe, te mooy nekk aalim, nekk aamil. Aalim mooy góorgóorlu ba am xam-xam peeg lépp. Aamil mooy li nga xam lépp nga jëfee ko. Mus
Mas naa dégg sëñ Abdoul Aziz mu tontu ko benn waay. Mooy ñooñuy kontar rek. Ñu ne ko loo xam Seydi Hadji Malick, mu ne ah Maodo de jàng na jëfe na rek. Sëñ Abdou ne alors loo fi nekk di jàng jëfe mooy aalim aalim.
Jërëjëf, jërëjëf. Nee na waa kay mooy jàng fekk jàng na jëfee ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy li ñu soxla. Loolu nag mooy tax nga ngay nekk, nga nekk jëmmi njub, jëmmi njub. Góorgóorlu ba xam, góorgóorlu ba jëfee. Maam Seydi Hadji Malick fexe na ba suñu borom subhanahu wa taala heure bu nee bu ngeen yegg si fii bu leen ko jege, moom du ko sax seen ba koy jege. Tilka xududullahi fala taataduha, tilka xududullahi fala taqarbuha. Seydi Hadji Malick loolu la daan jëfandikoo. Moo tax moom rek, moom rek sans par parloo. Lii ma lay wax nii nag, suñu sama benn xarit, sama mbokk Mbàkke Mbàkke moo ma ko wax, doomu Sëriñ Murtada. Moo ni ma maam Seydi El Hadji Malick seen maam laa gis man ci Sénégal Danga bind ba bàyyi bind, say doom bind ba génn àdduna, ay sëtam continue di bind di bàyyi. Waaw, kenn ku nekk ci ñoom ak sa diwaan. Serigne Mansour mii mujj mii am na diwaan boo xam ne nii attanuma ko man. Kon kenn ku ci nekk ci ñoom ak sa diwaan, te ñoom ñépp li ñu xam jëfe nañu ko. Du ñu bëtt benn yoon sharia, du ci wax du ci jëf. Xam nañu ni ilmu, al ilmu bi firi xam-xam, deux lettres yu njëkk yi, ñaar yu njëkk yi, nit moo ko moom ak lépp lu mu àndal. Waaye nag lettre bu mujj bi moom Yàlla moo ko moom, moo tax mu tëj ko. Ilmu dafa am lettre yu ubbeeku, ñaar yu ubbeeku, am benn bu tëju. Bi tëju boobu Yàlla la, diggante nit ak lii xew ëllëg, kooku ilmul xayb la, moo tax Yàlla tëj miim boobu. Moo tax léeg-léeg nga gis nit di wax loo xam ne da koy réccu, diw mooy gañe, diw naa ko nangam, diw naa ko nangam, diw naa ko nangam. Nee na loolu lépp dañoo dugg ci li ñu xamul. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na law kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al ghayb. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne su ma xamoon ëllëg lii xew yi man dinaa bëri alal lool. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci alquran mu leer nañ. Kon boo duggee si loo xamul sa ñàkk a xam feeñ. Or boo duggee si loo xamul rek sa ñàkk a xam feeñ. Waa kër maam Seydi El Hadji Malick nag alhamdulilahi rabbil alamin, du ñu dugg mukk ci lu ñu xamul ba seen ñàkk a xam di feeñ. Yàlla ñeen Yàlla fayal. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di sant ak a gërëm nag njabootu Maam Malick Sy gii, Moustapha Niang.